ولد لغير ذاتي الأقدار وتنتهي لكسر الأقدار.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al-makin wa ala alihi wa ashaabihi dawi diwani wa tamkin. Wa radiyallahu an jaaril badi'i wa ajabil kawni wa qadimi shafi' mawlana Ahmadul Xadim kaana lahu bi karami al-baaqi al-xadim alladi qaal lastu ashukku abadan fi kawni jaar albadii ajaban lil kawni wajal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida saddid lisaani nawwir janaani safi amaani wa zid baraayi. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw bi ñu sante sunu borom tabaraka wa taala rabbul izzati jalla jalaaluhu, julli ci sayduna Muhammad salawatullahi wa salaamuhu alayhi, sant sunu yaakaar, sunu wasiila, sunu cër ci biir lislaam muy Cheikh Ahmadou Bamba Mawlana Khadimul Rasul. Noo ngi ñaanal Serigne Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne moo toogee jataayu Serigne bi ci jamono, sunu borom yàggal ko fi lool te ma ànd ak wér, ba lépp loo xam ni yéene na ko ci tool Serigne bi mu def ko ci coobareem. Noonu lañ koy ñaanale it mboolem njabootu Serigne Touba gi koy jàppale ci liggéey bi. Di jaajëfal maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine, di beral cant ak nuyoo ak ziar sunu sëriñ, Sëriñ Xaadim Lo Gaydel moom Sëriñ Moustapha Lo moom Sëriñ Mor Lo Issa, di ñaan sunu borom may ko fan wu gudd wu ànd ak wér ba lépp lu mu yéenee ci liggéey maamam bi mu def ko ci coobareem. Di nuyu it mboolem ay matul islaam yi fuñ mën a nekk rek fi masharixil ardi wa magharibiha. Tey nag ñu dikk fas yéene la defal waxtaan woo xam ne ñu ngi ko jagleel Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimul Rasul mi nga xam ni mooy sunu yaakaari àddina di sunu yaakaari alaxira. Waxtaan wi nag ñu jëmale ko ci kan mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Sëñ Tuba ku ne xam na ni nekkul ku ñuy xam, ni nga ko waxale boppam rek ne xaabat maqaami an siwal baaqil karim wa innani abdun xadimun laa yarim. Sëñ Tuba dafa wax ne man sama maqaama, sama daraja ump na ku dul Yàlla subhaanahu wa taala mi albaaqi di alkarim. Waaye daal li ma leen ci mën a waxal daal mooy man jaam laa bu Yàlla jaamoo ma sangoo ko, waaye di liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo xam ni maa koy liggéeyal ba aljanna. Li tax sëriñ bi it kenn mënu koo xam, am na bis mu woo doomam ji wax Cheikh Mamadou Bachir, sëñ Bachiru di wajuru Cheikh Mamadou Muntaka, Yàlla na fi yàgg te wér. Mu ne ko Bachiru, sëñ Bachir ne ko Mbàkke, mu ne ko man araada an yaarifani bi tarkibil aqisati fi ma mada min at-taarixi wal istiqra fa huwa ajhalu naasi biya, innama ana abdun tawallani rabbi inda fa kama la sharika lahu fala sabila li ahadin ila maarifati amri gayruhu taala wa rasuluhu. Mu wax sëriñ Bachiru ne ko képp koo xam ne sa yitte mooy xam ma, xam maay kan, xam lu ma doon, ba tax nga wut say nattukaay ak li nga jot a jàng ci histoire ak ñi nga xamoon ba dajale ko ba ni maay diw, sëñ Tuubaa nee na yaa ma gën a réere, yaa gën a dof ci nit ñi. Sëñ Bachir ne ko kon Mbàkke yaay kan? Mu ne ko li ma ci mën a wax ci gàttal la mooy man jaam laa boo xam ni suñ borom bi mu bindee jaam ñi dafa beru fee bind ma, formé ma ni mu ko soobee, def ma ni mu ko soobee, wàcc ma ci jamono ngir may xet li mbindeef yi. Kon kooku mooy Cheikh Ahmadou Bamba, moom lañ fas yéene waxtaanee. Du ku ñuy xam, waaye nag liñ ci mën a xam rek mooy inna Cheikh Ahmadou Bamba huwa Abdullahi wa xadimu rasulihi. Li ngeen mën a wax ci moom rek mooy sëñ Tuubaa li mu waxal boppam ni moom la doon, mooy moom nee na mooy Abdullahi wa xadimu rasulihi. Abdullahi wa xadimu rasulihi mooy lan? Abdullahi ci wolof mooy jaam bu Yàlla jaamoo mu sangoo ko, mooy koo xam ni Yàlla da koo tànn def ko ab xejjam, nga xam ni ibaad yi ak abid yi bokkuñu. Sëñ Tuubaa nag ci ibadullahi la bokk, as-saalihin.
Mu mel ni maqaama la moo xam ne yonent yi sax génnuñ ci, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax naa ko ci jotaay yu bari, saa bu jógee fii ci jaam ñi jëm ci boromam wala alxuraan di wàcc ci moom, abdu lay tudd. Waaye saa bu jógee ci boromam nag jëm si ci jaam ñi, rasul la tudd mbaa mu tudd nabi. Kon abdu moo gën a foor. Doon na ci tegtal rek li suñu borom tabaaraka wa taala wax ci suratu Isra: subhaanallazi asra bi abdihi. Neewul subhaanallazi asra bi rasulihi wala bi nabiyi, waaye bi abdihi la wax. Bu dee alquran, wa huwa allazi yunazilu ala abdihi ayatin bayinatin. Bi alquran di wàcc ci moom, abdu lay tudd. Moo tax abdullahi mooy maqaama mi gën a kawe ci maqaama mi nga xam ni jaam dina ko am ci boromam. Sëñ Tuubaa nag, li mu bindal boppam, waxal ko boppam, mooy moom nee na abdullahi wa xadimu rasulihi moom la doon. Abdullahi nag, suñ ko doon jàngat, dañuy wax rek ne mooy ki nga xam ni moo ñëw di saytu lislaam. Bu lislaam nekkoon ab tabax, ki war a def maintenance bi, war koo taxawu ba du daanu jamono bu nekkit, lenn lu ci taq ci biir tabax bi du am, kooku mooy Sëñ Tuubaa. Loolu it la bindal boppam. Bi nga xamee it sunu borom tabaaraka wa taala tànn na ko, mu far fas yéene koo doon, war koo doon, wan ko tamit yoon yi mu jaar yëpp ba nekk Abdullahi wa xadimu rasuli yi, wan ko ni jumtuwaay bi nga xam ne moo koy dimbali ci nekk Abdullahi wa xadimu rasuli yi, te mooy nekk xadimu rasul. Loolu bi mu déparé fii ci géej gi ci wala fii ci Sénégal jëm ci géej gi, bi muy dugg ci bato bi rek la ko suñu borom ne ko: yow yaay xadimu rasul. Xadimu rasul mooy lan? Mooy jumtuwaay bi nga xam ni ki nga xam ne ci moom nga mën a jaar ba nekk Abdullahi. Loolu tax mu wax ni: allamani rahmaanu fi safina bi annani xadimu zil madina. Ca la jóge nag, lépp loo xam ni dina ko may mu nekk Abdullahi wa xadimu rasulihi, mu sóobu ca nag di wax waxee Abdullahi wa xadimu rasulihi, di jëf jëfi Abdullahi wa xadimu rasulihi, ba suñ borom tabaraka wa taala def ko mu nekk koo xam ni mooy ki nga xam ni saa boo ne kan mooy Abdullahi wa xadimu rasulihi, Sëñ Tuubaa rek mooy wuyu. Loolu tax mu bind waxal ko boppam ne: shaa wa baana kawniyal xadima lil muntaqa alladi xawa taqdima. Sëñ Tuubaa nee na doon gi ma doon Abdullahi wa xadimu rasulihi siiw na te fés ci mbooleem pays yàlla yi, fépp foo xam ni sunu borom tabaraka wa taala ay nitam, ay xeejam ña nga fa, ñëpp xam nañ li ma doon te mooy Abdullahi wa xadimu rasuli yi. Dem sax ba àgg ci wax ne pays yàlla boobu ñuy wax mala ala, nga xam ni ña fa mën a àgg bëriwut, nee na foofee ñoom ñu ngi may wooye al abdul xadim. Mu bind ne: ana al maaruf inda al mala ala bil abdul xadim. Ku bëgg a xam niñ may wooyee ci malaw ala mooy al abdul xadim, mooy jaam bi yàlla jaamoo muy liggéey la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu dellu wax ni: man zanna anni gayru abdullahi wa gayru xaadimi nabi fa saahi. Sëñ Tuubaa nee na képp koo xam ni da ngaa yaakaar wala nga njortu ci man leneen lu dul nekk Abdullahi waaye nekk xadimu rasul, njuumte rek moo la ko yóbbee. Mu dellu wax ni: inni abduhu qadimun lin nabi waaye naawiya nafi aqrabin wa ajnabi. Sëñ Tuubaa dafa wax ni li ma yàlla def ma nekk ko mooy Abdullahi wa xadimu rasuli, waaye yemu ma ca, damay dëgg ci kaw nekk gi ma nekk Abdullahi wa xadimu rasuli, fas yéenee jariñ képp koo xam ni jege nga ma ak képp koo xam ni sori nga ma. Moo tax Sëñ Tuubaa nekk universel, fépp foo xam ni yàlla amal na ko muy continent, Sëñ Tuubaa àgg na fa ba jariñ ñooña. Moo ko waxal boppam: naawiya nafi aqrabin wa ajnabi. Sëñ Tuubaa sax dem na ba wax ni diineem mooy nekk gi mu nekk Abdullahi wa xadim rasulihi. Diiniya kaw ni abda rabbi wa xadim rasulihi allazi assiyaadatu taduum. Ci nekk gi mu nekk Abdullahi wa xadim rasulihi, ci la wax sax ni moom dundam gi yëpp moom Sëñ Tuubaa daf koo def mu nekk njariñal waa jamonoom ak ñeneen sax ñu jëriñoo ñu jamonantewul ak moom. Ñu ne ko bindal, mu ne: ijaal xayaati nafaa ahli zamani wa gayrihim wali yakun bi amani. Yow suñu borom, maa ngi lay ñaan ci den def gi ma nekk def ma nekk Abdullahi wa xadimu rasuli, maa ngi lay ñaan nag nga may ma nag ma nekk koo xam ni damay jariñ sama waa jamono Waaye di jariñ ñeneen ñi nga xam ne sax bokkuñu ak ñoom, bokkuma ak ñoom jamono. Mu dellu wax moom Sëñ Tuubaa ne nabastu laka abdan li mawlaaya waxdahu xadiman liman an darkihi kalatal sunu. Lépp loo xam ne ay caaxaan la, sànni naa ko ca àll ba, waaye nekk jaam bu Yàlla jaamoo, waaye nekk kii liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne aw làmmañ mënta tudd mooy kan. Mu dellu wax ni alallahi man lii qaada bil Mustafa sharaa tawakkaltu, waaye abdan xaadiman la ara sharaa. Sëñ Tuubaa nee na damaa wakkilu ci Yàlla mi nga xamante ni moo ñu indil shariatul islamiyya ba dëgër, ba dëgër këcc, waaye nag nekk jaam boo xam ni damay liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu dellu wax ni man lenn rek laa bëgg, man Sëñ Tuubaa, mooy nekk Abdullahi wa xadimu rasulihi. Muraadiya kawni abda rabbi xadima man uxaatibuhu bi shukri wal xubbi za azmi. Mu dellu wax ne xusni alladi mada li gayri surifa wa kawni al abd al xadima urifa. Sëñ Tuubaa nee na at yi ma def ci géej gi, def ko Gànnaar, def ko ci Jolof, mboolem natt yuñ ma fa teg ak naqar yiñ ma fa teg yëpp fàtte naa ko. Lu tax? Mu ne nekk gi ma nekk Abdullahi wa xadimu rasulihi moo tax ma fàtte ko, waaye nekk gi ma nekk Abdullahi wa xadimu rasulihi urifa, ñëpp xam nañ ko, kenn umpaletu ko. Mu dellu wax nit wa man saahu kaw nii xadiman nabi, xadiman nabi la daa xiyaabi falam yaarif xafaaya jamilati. Képp koo xam ne nekk gi ma nekk Abdullahi wa xadimu rasulihi da nga ci am lenn loo ci sik sàkk, wala da ngaa jàpp ne am na lu ko gën a rëy, maqaam mu gën a rëy, yow da ngaa xamul rafet rafet ak taar yi nekk ci nekk Abdullahi wa xadimu rasulihi. Bi nga xamante ne sunu Borom def na ko Abdullahi wa xadimu rasulihi, ci biir loolu nag ci la ko Boromam nag xëy bés ne ko Ahmadu, mu ne ko labbayka rabbi, mu ne ko bu ma waxati yaa rabbi, waaye del wax, dee ma wax yaa jaar yi. Léegi non seulement jaam nga, waaye léegi sama dëkkandoo nga, sama dëkkandoo nga. Damay wax nag nit bu ngeen dëkkee ci benn réew sa dëkkandoo la, bu ngeen dëkkee ci benn région sax sa dëkkandoo la, bu ngeen dëkkee ci benn quartier mu gën a jigéete, bu ngeen dëkkee ci genn kër mu gën a jigeete, bu ngeen bokkee benn néeg mu gën a jigeeti, rawat na ngeen bokk benn lal bu ngeen di tëdd. Waaye bu ngeen xëyee ku ne day jaar nii. Sëñ Tuubaa nag nee na dëkk gi ma dëkk suñu Borom dadul am benn xefee ni xefinu bët boo xam ne sama xol dana ko teggi ko ci jëmmi suñu Borom tabaaraka wa taala. Loolu Sëñ Tuubaa wax na ko fu baree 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 bare. Da ngay gis bi mu bind jaawartu bil furqaani rabbiyal mu'in ci Njaareem, muy xasida goo xam ni bi mu koy bind li ñuy tuddee xaatimatul mafaaz, muy ku yéeg ci étage ba àgg ci njobaxtal ga amatoo foo jëm. Mooy bi mu àggee ci Borom tabaaraka wa taala, ba mu dul koy ay ndabam ba mu fees, nga xamante amatul ndab lu mu dékk suñu Borom tabaaraka wa taala, ci la ko suñu Borom wax nag ne ko bis ñi ki tey ne Ahmadu yaay sama dëkkandoo. Mu bind, gis ngeen, lastu ashukku abadan fii kaw nii jaaral badii ajaban lil kaw ni. Sëñ Tuubaa nee na xawma kan de, waaye man dootuma sikk sàkka ci nekk gi ma nekk dëkkandoog suñu Borom tabaaraka wa taala mi nga xam ne mooy aji yéeme ji, suñu Borom mi nga xam ni moo fent mbindeef yi. Bi mu tolloo foofu nag ci la ko sunu Borom tabaaraka wa taala soppal boppam, mu bokk ci soppee sunu Borom yi nga xam ne sunu Borom da leen sopp démb tey doog a ñëw. Mu wax ci lu yéeme yéeme moom Sëñ Tuubaa, ndax dafa wax ni allamani bi annani ahabbu ilayhi min ghayri wa man yuhabbu. Sunu Borom xamal na ma ne ma yow Ahmadu, ku dul yow yaa ma ko gënal, ku dul yow yaa ma ko gënal. Loolu nag defe naa moom la ñuy tuddee ab xeej mu su rëkk ci Boromam tabaaraka wa taala. Sunu Borom sopp ko cofeel goo xamante ni sopp ko kenn ci jaam ñi nga xamante ni ñoom la tànn ginnaaw Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Mu dem ba nekk gi mu nekkoon ci biir noon yi di leen di liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy géej gi, noon yi dem nañ ba xam sax ne moom mii Sëñ Tuubaa soppeeb sunu Borom tabaaraka wa taala la, te loolu moo ko bindal boppam. Sëñ Tuubaa wax ne laqad tabayyana lil a'daa'i mu zamanin anni habibun liman nad'u bi Yàllaahu. Bi muy taalif xasida googu li maahin bashirin, ca la ko wax laqad jaakum. Mu ne leer na nañ te wér ci noon yi bi ma nekkee ci jamono yi ma nekk ci géej gi nekk ak noon yi, ñoom dem nañ ba xam ni soppe laa ki ci ki ñu wooyee Yàlla tabaaraka wa taala. Loolu nag muy loo xam ne lu ñu mën a jàngat la, ndax dafa am ci jaamu Yàlla yi, jaami Yàlla yi ñoo xam ni bi Yàlla bindee jaam ñi ca la leen tànn def leen ay xeejam.
Te ñooña ka ci gën a ràññiku gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy Cheikh Ahmadou Bamba Xadimu Rasul. Ndax dafa am ci jaamu Yàlla yi ñoo xam ni ci màggu Yàlla gi la ñuy féey, nga xam ni xamuñu keneen, suñu borom tabaaraka wa taala rek lañ xam. Ñooña ñu leen di wooye al afraad, ñooña nga xam ni fi ñu toll ci seen borom tabaaraka wa taala, xutbul xaw su sax bi jiite jamono du fa toll. Boo gisee Sëñ Tuubaa bi muy wax Cheikh Issa Diène, bi mu ko woowee di ko laaj ci fere yi ci lu ñuy werante, mu ne ko ñoom de dañuy werante xutbu ak xawsu kan moo ciy kilifa ak moroomam. Sëñ Tuubaa ne ko Issa, ndax gis nga génn kër goo xam ne gone yi ci loolu la ñuy werante muy xutbu xawsu? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko sa kër gi rek la am de. Sëñ Tuubaa ne ko fii rek la am, waaye nag laaj yooyu na mujj tey ngeen ma koy laaj, danaa leen ci ubbee nag leeral leen ci. Fekk booba Cheikh Issa day doog ñëw ci kër gi, taalibe yi di waxtaanee xutbu ak xawsu kan moo ci kilifa ak moroomam. Sëñ Tuubaa bi mu koy tontu daf ne ko xawsu ëppante naa di tudd xutbu di ko tudd, ndax buñ dajee ci pays Yàlla ba, buñ xasee teew, xawsu bi la fay jógee moom moo koy jottali xutbu bi, xutbu bi jottali ko yeneen wàlli yi. Daan ne ko nag Issa, loolu pali wali yu rek la, pali wali yu rek la. Loolu Issa ba may tollu baasin mi mara ca laa ci tolloon, waaye loolu pali wali yu rek la. Kon xamal na ko ni ko yooyu weesu na ko ca ba muy ndaw. Loolu lay wax naan yaa xayra maaxi mahaajunaahi mahal misaahi waxtu sabaay. Kon ñooñu ñi nga xam ne suñu borom tabaaraka wa taala da leen a sopp ba teg leen ca wetam, ñooñee Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul bokk na ci ñi ci gën a xejj ni mu ko waxale boppam. Ndax suñu borom tabaaraka wa taala dafa wax ni inna alladina inda rabbika laa yastakbiruuna an ibadatihi wa yusabbihuunahu wa lahu yasjuduuna. Am na jaam ñoo xam ni dañoo nekk fa seen wetu borom, ci wet seen wetu borom la nekk, mu di leen berndeel guddi ak bëccëg. Ñooñu nag ka ca gën a xejj mooy Sëñ Tuubaa ni mu ko waxale boppam. Ndax boo demee ci barabam lañ fa bind mooy laay ji jeexal suratu Xamar, mooy innal muttaqina fi jannatin wa naharin fi maqaadi sidqin inda malikin muqtadirin. Loolu li muy tekki mooy suñu borom dani ñi ragal Yàlla dëgg dëgg ragal ba àgg ca dayo ba, ñooñe bu ëllëgee ñooy dëkk ca wetu seen borom, ñoo nekk ca wetu seen borom, nekk ci wetam mu di leen berndeel ca tooguwaay bu dëgg ba ñu dend ak Yàlla tabaraka wa taala. Loolu Sëñ Tuubaa ci bindam wane na ni xeej boobee, xeej yooyee mooy ka ci gën a jege suñu borom. Ci bindal ñu ko bindal mu ne yajidu nii inda malikin muqtadirin kullu waliyin lil jinaani yabtadir. Ci suñu borom ne inna lazina inda rabbika laa yastakbiruna an ibadatihi wa yusabbihunahu wa lahu yasjudun. Dellu wax ne innal muttaqina fi jannatin wa naharin fi maqadi sidqin inda malikin muqtadirin. Moom dani yajidu nii inda malikin muqtadirin kullu waliyin lil jinaani yabtadir. Bépp waliyu wu mën a doon bu ñëwee fa suñu borom tabaraka wa taala la may fekk, mooy bendeel, bu ñëwee ci suñu borom maa koy dalal. Mu dellu wax ni lii damina al baaqi bi kaw ni inda mubashiran bi xisbahu wa junda. Sëñ Tuubaa nee na suñu borom mi albaaqi mi aji des moo ma warlul, gàddul ma ne ma jamono bu nekk ci yow Ahmadu ci sama wet ngay nekk. Boo noppi yemu ca nag, mboolem xisbullahil muflihin ak mboolem jundullahil xaalibin, Yàlla di leen bégal ci man, di leen digal ñu may bégee. Waaw, ñu may bégee noonu mu ko waxee ne gaa yu baax yëpp ak xisbullahil muflihin yëpp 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 dañuy sàkku ci seen borom di ñëw ci moom di ko ziyaare, ndax digal gi leen Yàlla digal ñu koy bégee moom Sëñ Tuubaa. Mu dellu waxaat ni akramanillahu bi kaw ni inda wa bi yubaahi abadan junda. Nee na Yàlla taral na ma. Ñu ne ko ci lan? Mu ne Yàlla taral na ma ne ma Ahmadu, jamono bu nekk ak saa su nekk yaay nekk ci man, yaay ne ci sama wet. Nee na nag suñu borom tabaaraka wa taala yemu ca, waaye ci man lay xëlantoo mboolem jundulaayil xaalibiina ak mboolem xisbulaayil muflihiin. Sëñ Tuubaa dellu ne noonu yi sax xam nañ loolu, nasaraan yi. Nee na nasaraan yi sax li ñuy saay-saay ak li ñuy kàccoor kàccoor xam nañ loolu. Alimatil aadaaw anni indaka la indahum busharatan li jundika. Sëñ Tuubaa nee na yow suñu borom noonu yi xam nañ ni man ci yow laa ne, waaye nekkuma ci ñoom. Li ñuy tuddee kaa inun baa inun, dafay nekk te nekku fi. Mooy ci zahir moo nekk ak noonu yi, waaye ci baatin ci boromam tabaraka wa taala la nekk. Loolu moo tax Sëriñ Bay Jaxate radiyallahu anhu, nga xam ni ku ne xam na ko ci Sëñ Tuubaa ak fi mu féete woon ci wàllu taalif ci wetu Sëñ Tuubaa, dafa wax bayit yoo xam ne mën na noo jàngal, nga xam ne mooy résumé lii ñu doon waxtaanee. Sëñ Bay Jaxate dani Sëñ Tuubaa: ñi Yàlla bind amoo ci ndend, Yàlla na nga dund, yaa war a dund. Ñi Yàlla bind amoo ci ndend, Yàlla na nga dund, yaa war a dund. Daal ne ko sang bu nekk mel na nu nekk, te benn sang nuroowul ak yow. Daal ne ko sang bu dul yow dafa yoru yiw, yow yoru law yiw, da nga di aw yiw. Maanaam sang bu nekk aw yiw la yore, waaye yow Sëñ Tuubaa jëmmi yiw yow la, yow sa bopp yaa jëmmi yiw. Daane ko sang da daa baax te yem ci ak baax, yow nag da ngaa baax ba far di ak baax. Yow way la yombul ngir xam la yombul, nit nga ko yombul ngir jàll nga ak baax. Sëriñ bi raw nga, sëriñ bi dem nga, sëriñ bi wéy nga ba jàll fépp. Waaw, ne nag fa Yàlla, ne nag ca Yàlla, jee nag ci Yàlla, ëpp nga bopp. Yow fi nga nekk Yàllaa fa nekk, kenn du fa nekk ku dul yow ak moom. Mësee fu faane, nëree fu faane, bu kenn faf ni man mii dama juum. Yow rekk yaa wéet te metti ak wéet ngir amulaw xeet fenn ti déedéet. Daal ne ko kenn du saw xeet, Yàllaa di saw xeet, doo ñàkkatee wéet, doo mën tee wéet. Muy wax ju xóota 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 xóot. Sëñ Tuubaa firil ko boppam ne ahabanillaahul karimul akramu wa ahlu badrin wa ataanil karamu. Nee na lii ma may ni lépp mooy Yàlla tabaaraka wa taala mi nga xamante ni mu bind jaam ñi. Ba mu bindee sama ruux rek ci la sopp sama ruux, bëgg ma, jàpp def ma ab xejjam moom Yàlla tabaaraka wa taala. Daal di digal waa ahlu badrin ak mboolem xisbullaahil muflihin ak mboolem jundulaahil xaalibin ñu sopp ma. Moo ne mu jël teraangay àddina ak alaxira teg ko ci sama loxo. Loolu nag bu nu xoolee bokk na ci màndarga yi nga xam ni mooy wane cofeel goo nga xam ne sunu Borom bëgg na koo démb tey soog a ñëw, mooy li mu wax ne Yàlla jël na asirul masuun jox ko teg ko ci loxoom. Xam nga sirul masuun bi ko ulama u rabbaani yu di jàngat dañuy wax ni mooy ashaklul ala min al wahyi, forme bi gën a gaawee ci waxyu. Nga xam ne waxyu yonent yëpp dañ ko am, waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom dafa am asirul masuun. Sirul masuun mooy forme bi gën a kawe ci waxyu. Waaw, loolu nag Sëñ Tuubaa nee na loolu ci boppam dama sunu Borom mu wan ci barke bi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, nga xam ne kenn musu tee teg bët ku dul yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Te loolu boo xasee gis dootoo am tey ëllëg, fii ba àddina, fii ba àllaaxira, dara dootul ump, dara dootul ump. Jamono bu nekk rek Yàlla da la koy tegal sa kanam mu teew. Loolu moo tax ngeen gis mu bind ne allamani maa kaana xablal xalqi man kaana lii bi karamin wa tilqi. Xamal na ma, ñu ne ko ku la xamal? Mu ne ki nga xam ne moo ma teral ba noppi boyal ma, muy sunu Borom tabaaraka wa taala. Lu mu la xamal? Lu mu la xamal? Mu ne xanaa lu amoon njëkk muy bind mbindéef yi. Loolu doyu ko, mu ne ajaabani rahmaanu xablal xalqi 70,000 sanatin bil xaq. Woo naa Yàlla mu wuyu ma, ma ñaan ko mu may ma, ma seet lim ma may, mu defar sama mbir, defar mbir ku ma yaakaar. Yàlla soog a bind luy mbindeef 70,000 at. Moo ko wax boppam de, 70,000 at. Kon loolu mooy dëggal wax ji mu dellu moom Sëñ Tuubaa wax loo xam ne nag fa la ay wax ya moom saadati xabla wujudil xalqi sabataha wa kuntali bi tilqi. Sëñ Tuubaa nee na texe gi ma texe di texeel ku ma soob ba ko Yàlla di tamponné bindagul luy mbindeef. Saadati sama texe, ñu ne ko lan la? Mu ni sabataha tamponné ko yow sunu Borom, saxal nga ko yow sunu Borom xabla wujudil xalqi, njëkk ngay amal mbindeef yi. Loolu moom defe naa dara lu ko féete kaw amul. Kon kooku mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Moo tax mu ne axfaaliya siral masuun allahu xubban wala ilaha illallahu. Yàlla muril na ma. Axfa ci arab dafay ñëw ñaari chance, benn bi day ñëw muur, day firi muur, benn bi day firi muri. Fii nag taxawaayu muri lay tekki. Yàlla muril na ma sirul masuun, mooy forum bi gën a kawe ci wax yu ku ko def. Mu ni man jaala umriya akbar ridaahu fan jaal. Yàlla mi def sama dundu muy ngërëmam li gën a rëy, Yàlla moomu moo ma muril asirul masuun. Loolu moo tax ngeen gis ba tey muy wax ni Abatullaha salaasa alf aam qabla irhaasi Adama wa Hawa. Jaamu naa Yàlla 3000 at ñu soog a bind Aadama mu njëkk ma, Aadama mu njëkk ma. Daal ni yéen ñii ci Aadama mu mujj mi ngeen bokk, ci Aadama mu, ndax Aadama yi ay Aadama yi Aadama la, waaye Aadama mujj mii nee na ñun ci lañ bokk. Moom nag bi muy jaamu na Yàlla 3000 at ñu soog a bind sunu maam Aadama. Loolu nag ku xamul tasawuf doo ko mën a xam. Mu dellu bind moom Sëñ Tuubaa ne kataballahu tabaraka wa taala anna katiba hadihi alxuruf saara ahaba ila almalaikati alayhim salaamu albaqi aljamil wa saara ahaba ila jamii al anbiyaai wal mursalin alayhim salaatu wa salaam abadan min almukarrim wa saara ahaba ila jamii al awliyaai alayhim maa yafuqu zanna min ridwan wa saara ahaba ila jamii al muminin al muslimin al muhsinin. Mu dellu wax ni Yàlla ci boppam moo bind ne ki bind xaraf yi moo ko gënal moom Yàlla, muy moom Sëñ Tuubaa. Suñu borom nee na ko yaa ma gënal ci li ma bind. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam dikkati wax ko ko, yonent yi dikk waxati ko ko, nee na wàllu yi ak gaa yu baax yëpp dikk waxal ko ko. Kon loolu mooy wane ni mooy jaam bi nga xam ni moom la Yàlla jaamoo mu sangoo ko. Bi mu eggee foofu nag, Sëñ Tuubaa nee na ci la mujj weer yeeg bis yeeg at yi yëpp takk ma xarit, takk ma xarit, jël ma jébbal ma seen bopp. Waaw, ñun ko bindal mu ne yaa man yaquudu li xayra xuuti kama jaaltani munal wuquuti. Yow mi nga xam ne yaa ma jox ngën ji dund, yow suñu borom tabaaraka wa taala, yaa ma def ma nekk mbégum waxtu yi, mbégum jamono yi. Wa fuxata saaati wal ayaami, mboolem saa yi man la ñuy bége, mboolem bis yi man la ñuy bége, man Sëriñ Tuubaa. Fi naw mi wal julusi wal xiyaami, bu ma dee nelaw saa yeeg bis yi man la ñuy bége, su ma toogee saa yeeg bis yi man la ñuy bége, su ma taxawee dinaa file saa yi ak waxtu yi man la ñuy bége. Wa furhatal awaami wa shuhuuri wa furhatan li jumlati duhuuri. Borom Tuubaa nee na at yëpp ak weer yëpp man la ñuy bégee, waaye mbooleem jamono yi Sëñ Tuubaa nee na man la ñuy bégee. Wa furhati mala muxtaar yi aba kama kafaytani aza sahaba. Sëñ Tuubaa nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mboolem sahaaba yi man la ñuy bégee. Wa furhatil malaikil kiram yaa baaqiyan taxuudu li maraami. Sëñ Tuubaa nee na malaayka yu tedd yëpp man la ñuy bégee, suñu borom mi nga xamante ni moom ma defal lépp lu ma doon sàkku. Moo tax sëñ Moussa Ka tënkal ñu ko nag ci bayit yoo xam ni xam naa ni moom la ñuy tëjee waxtaan wi. Mu ni sëñ Moussa Ka nee na te xejjee Yàlla fal xam nañ maqaamaam, ca xar baax yaag ca may yaa xam boroomam, ca wàllu yu yaag ca xawsu ya sax fa diiwaan, ca xutbu ya ak ña daa wéet ak boroomam, ña xam Yàlla ak ña xam yonent ca baawoon, ba tey kenn jaaragul fa mu jaar boroomam. Daal ni te wax ji moo ko wax ba ko noonu yóbboo, ku di nga wax ji moo jiyoog boroomam. Malaaka ye seere pal ga mu am fa diiwaan, mu fal ay xutbu yuy dee ak boroomam. Balaa la fa am ci pays aras ca baatin, ju diisoo koog daam te mu jaasi boroomam. Moo tax am na bis ñu jàng xasida gii di midaadi wa aqlaami man zaxzaxal yamma, nga xam ne mi ngi ko taalifee njaareem bi mu jógee ci géej gi. Ñu koy jàng ba agsi ci bayit wi: alal Mustafa naafil ida fi qitaalihi salaama karimin addani min rijaali yi. Mu ni taxaw leen, ñu taxaw. Mu ne salaama karimin addani min rijaali yi, xamu ko ma ci jublu. Ñu ne ko déedéet Mbàkke. Mu ne xam ngeen lu ma ci jublu? Ñu ne ko déedéet Mbàkke. Mu ne ñu ne ko noo ngi sàkk ku ñu ko xamal. Mu ne leen salaama karimin addani min rijaali yi mooy waajoo xam ni jataayub suñu borom ba ca malul ala li fekk ñëwul duñ tàmbali waxtaan wi, te su xasee ñëw duñ nekk keneen, loolu mu xas wax duñ ca teg dara. Loolu mooy salaama karimin addani min rijaal yi. Maanaam dafa wax ni moom Sëñ Tuubaa su xasee teew ci jataayub suñu borom tabaaraka wa taala rek, jataayu gaa yu baax yi fa ñuy daje, nee na kookee jataay booba li feek ñëwul duñ tàmbali waxtaan wi. Mooy moom Sëñ Tuubaa li feek ñëwul duñ tàmbali waxtaan wi, te su xasee ñëw dootuñ nekk keneen, te lu mu wax duñ ca teg dara. Salaama karimin addani min rijaalihi. Kooku mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, nga xam ni dafa ñëwoon jamono ngir xeetli leen. Incha allahu taala suñu delsiwaatee daanu leen wax nag ci li nga xam ni wax na ni moo ko indi jamono moom Sëñ Tuubaa.
Waaye moom daal li mu waxal boppam mooy nee na moom mooy Abdullahi wa xadimu rasulihi. Daal di wax suñu borom ne ko samaytanii xataan bi abdikal xadim yaa man taqudu li busharatin tadum. Léeg-léeg nga dégg ku naan sëñ Tuubaa mi nga xam moo tudde boppam xaadim rasul. Waay waay, nit lu mu soxor soxor nag war naa xam ni sëñ Tuubaa moom Yàlla ak yonent bi ñoo ko tuddee xaadim rasul. Dafa wax suñu borom ne ko samaytanii xataan bi abdikal xadim, yow yaa ma tudde ci lu wér Abdullahi wa xadim rasul yi, yaa man taquudu li busharatin tadum, yow mi nga xam ne yaa may jox mbég yoo xam ne du dog àddina, du dog alaxira. Kon kooku mooy Cheikh Amadou Bamba xaadim rasul. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
عباد من يفعل ما شاء لمن شاء ما لهم سقط الزمن.